Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble, lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.